Internet Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre un peu partout dans le monde entier. Ñëwaat tey joxe ndogu ci biir Dak Médina. Tey ñu ngi di 39 angle 22 angle 29 22 24. Waaw, benn association moo ñu foofu bu tudd Médène. Waaw, Médène la association bi tudd. Kon dañuy xuus tuuti, xool président bi ak présidente bi, waxtaan ak ñoom, laaj leen Médène lan lay signifie ak lan moo war a tamit ñuy joxe ndogu en même temps du wàcce waale kaamil. Wàcce kaamil moom ci weeru koor, yaakaar naa nga ne la, parce que ku ne weeru koor na weeru jaamu Yàlla, na weeru ñaan, di ci joxe social nag lu baax la. Muy association boo xam association sociale la. Kon nañ dugg, ma ànd ak sama cameraman bu ñaawul bi muy Moussa, ma laaj booy la moo waral Médène bi.
Maaleykum salaam, ma sekk seen. Waaw, Médène, ñun ñoo toog ba mu yàgg rek ne nañ créé benn affaire bu nga xamante ni dina am si lu ñu mën a dimbalee sunu bari, sunu rax yi, sunu mag yi, sunu papa yi, ba si ñun ñi sax sunu bopp. Moo tax ñu toog trouver benn solution, ñu ne pourquoi pas ñu mun a créer benn association wala benn mouvement, am nuñ ko tuddee, xool lu ñu mun a dimbalee sunu bari. Ñu créé ko, ñu waxtaan si, toog def benn réunion. Abdou Khadir génne tur bi Médène. Bi ñu ñëwee toog ko, ñun ñëpp ñu d'accord si, ñu apprécier ko, ñu tuddee ko Médène, bu nekk Médina pour un développement endogène. Waaw, loolu moo tax a jóg Médène quoi. Waaw, lancement officiel bi moom tey la. Nekk na lu nga xamante ne yàgg nañ ko programmer, mais defaguñu woon benn programme. Comme dugg nañ si koor gi nag, ñu ne pourquoi pas mënuñu def ay ndogu joxe ko, lancer benn activité bu nga xamante ne lii xam nañu si biir koor gi Médène def na benn activité boo xam ne def nañ ko si koor gi. Ñu toog waxtaan si, trouver solution, ñu ne pourquoi pas mënuñu joxe ay ndogu. Ñëpp d'accord si, ñu ne nañ joxe ay ndogu. Ñu toog waxtaan si, jàpp bis, ñu ne nañ ko def bis nangam. Noonu la ñëwee, ñëpp d'accord si. Ñun foog ñu ni woon sax dina mel ni ah daf ñu bett, barke Serigne Touba, parce que programme bi dafa gàtt. Waaw, réunion bu gàtt lañ def rek, ñëpp d'accord si, ñu ñëw def ko mu mel nii. Macha Allah, dañuy ñaan Yàlla daal bu déwénee mu gën a yokk quoi. Non, ñun kenn nekkul suñu ginnaaw fi mu ne nii, ndax sax dañuy soog a door. Ñun ñi ngay gis nii ñoo cotisé, ku nekk moo joxe 2000 francs, sans compter suñu mag yi nekk si koñ bi ak ñi ñu xam bonne volontaire yi, ñu jàppale ñu, ñu dolli si loolu, def ko mu nekk nii, mu nekk lu nga xam ne lu kawe suñu njott la. Waaw, lu ñu bett la tamit, kawe na suñu njott, macha Allah. Non, mouvement bëgg nañ dem si kanam, bëgg nañ def si li nga xamante ne moo gën a kawe lii, parce que incha Allah bëgg nañ sax bu école tëjee, xale yi nga xamante ni dañuy bëgg di taxawaal sax, am na ñu nga xamante ni fii jàng nañ ba am seeni bac ak yëpp, pourquoi pas ñu yóbbu leen foofu mu leen di jàngal, comme ku si mel ni ay ñoom junior, ñooñ jàng nañ ba am seeni bac. Su ko defee mouvement bi yëkkati lu nga xamante ni fin du mois bu dee dina mun a jox junior dara mu jàngal xale yi. École su ubbee, suñu rax yi ñu jàppale leen, jënd leen ay fourniture. Ñi nga xamante seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu dimbali leen. Même ñi nga xamante ne dañuy teel a bàyyi jàng sax, suñu rax yi sax bëgguñu loolu. Képp ku feebar tamit bëgg nañ di la faj, di la taxaw, lépp si mouvement bi. Te loolu ñun ñoo fas yéene pour cotiser ko. Instant yi kenn jàppale guñu, kenn nekk suñu ginnaaw, lépp lu fi nekk ñoo cotiser. Appel bi ñuy def, suñ paree fii sax di ñeen defaat benn réunion bu nga xam ne ni bëgg nañ bépp autorité bu nekk Médina, bëgg nañ sol suñu dàll dem seeti la, waxtaan ak yow si lii nga xamante ni lu ko tax a jóg, ñu waxtaan seeg yow. Lépp luñ si mën a jàppale yow nga jàppale ñu si, ñun tamit lépp luñ si mën a def ñu def ko. Bëgg nañ dem seeti ay ñoom Cheikh Ba, ay Seydou Gueye, ay Bamba Fall, ay Badou Santos. Même ku si mel ni Badou Santos, ñu ngi koy nuyu de passage, parce que lii nii nii nii, waaw, xelam bokk na si bu baax a baax a baax. Waaw, lii nii ñu taxawal nii, Badou Santos xelam bokk na si bu baax. Kooku ñu ngi koy nuyu de passage bu baax, di ko sant, di ko gërëm, parce que tamit rëccu wuñu lii quoi. Buñ si duggee gis nañ njëriñ bi. Waaw, mais ñooñu moom fa ñu dem seeti leen pour ñu mun ñu dimbali. Bëgg nañ am lu bëri lu nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Ku feebar ñu taxawu la, bâche, chaise, sonorisation, lépp. Yow doo dulee dara, loo xewle rek dañuy indi lépp jox la ko si ndimbalu mouvement bi rek.
Man Abdoulaye Ndiaye la, ñu gën ñu may woowee Thio nag. Waa, loolu dama si sawar a tontu, parce que tey ñun ay doomu Médina lañ, juddoo Médina, dëkk Médina, taxawal lii. Comme li nga wax, Médina rëy na lool, léegi mouvement yi bëri na loolu tamit. Ñun mën nañ ne sax ñoo mujjee juddu tey créé lii. Léegi bu ñu bëggee Médina dox wala leneen, si loolu tànk yooyu la ñuy nekk pour approcher yeneen, pour daj Médina bi yëpp. Du ñu def leneen lu dul li ma mouvement yi nga xam ne ñoo fi jiitu nekk fi, duñ dox lu dul dem seeti leen, dem waxtaan ak ñoom, wax leen lan moo tax a jug suñu mouvement. Parce que mouvement boo fi gis dañuy bokk but, soit si dañuy dox si social, dañuy dox si éducation, te ñëpp benn but la ñu am, mooy Médina ni muy demee si kanam ak ni muy jëmee kanam ak ni muy setee, ni muy defee ba Médina jàpp dem Sénégal. Kon tey ñun loolu la ñu gis ne incha Allah rabi bu ñu fi jugee dañuy rapproché association ak mouvement yi ñu dégg biir Médina yëpp, den dox dem seeti leen, dem waxtaan ak ñoom, wax leen suñu mouvement bi ak lu ko tax a jug. Ba tey ñu def ay jumelage su munee nekk. Tey bu ñu organiser benn affaire, woo invité beneen mouvement bi nga xam ne yëpp si Médina la, ñu jumelé, ñu def tey. Tey loolu lañ taxawaay, incha Allah loolu lañ xam ne gis nañ ko. Buñ ko defee dinañ mën a approché Médina bi yëpp ba daj. Waa, tey bu ñuy def si remerciement bi, dañuy remercier pratiquement Médina bi ñu nekk, Li ko jiitu ak waa 39, surtout 39 bi, parce que tey, comme li ma suñu président waxee léegi, si lii la ñu commencé woon. Tey bi ñu commencé affaire bi, ñun la woon, ñun kase. Ñu waxoon ne kon affaire bi c'est apolitique. Waaw, apolitique nag, gars yi ni ñu koy déggee mooy ànduma politicien wala soxlawuma politicien. Loolu la ko gars yi di ko déggee, mais noogu loolu, parce que fii ku ne soxla nga sa morom, soxla nañ bépp politicien, mais dañ ne mouvement apolitique àndul ak kenn. Tey ñoom bu leen Médina ñoree, ñun tam Médina ñor ñu. Tey bu ñu gisee ñuy def lu baax, tey dinañ xam naa bu ñu demee wax leen suñuy programme, dinañ sawar pour jàppale ñu. Loolu moo tax ñu ne mouvement dafa apolitique, mais àndul ak law, àndul ak maas wala keneen. Loolu kase la. Mais ku ñu dimbali ñu jël, comme ni ñu waxee tamit, ndimbal na si fekk loxol borom. Loolu la ñu wax. Moo taxoon ñu sasu lii ka di def, jaay suñu carte de membre, def suñu lakos, def yëpp, am suñu kees di cotiser chaque weer. Léegi tamit di organiser ay programme selon di bind ñi ñi lettre. Tey bii def nañ ko programme bu bette comme ni mu ko waxee, mais am na ñu ñu bind lettre, mais tey lépp si biir 39 bi la yem, parce que ñu ngi doon door a door, mu xatoon si une semaine, mënoo bind lettre di ko génnee 39. Ñu ne comme ñu ngi door a door te lépp fii la si kii bi, nañ yemal lépp si 39. Ñu dugg si kër yi wax leen ko, du ñàkkul am parents yoo xam ne dinañ yëkkati 700 francs, 600 francs, 1000 francs, 2000 jox la. Tey looloo taxawal lii ñu def si lii yëpp, duñ ko xeeb nag. Ñuy ñaan Yàlla comme première édition la, yeneen édition yi mu law dem si kanam. Di leen remercier yéen tamit, waaw, di remercier seen taxawaay, parce que tey mënoon ngeen tëb ne doo leen fi ñëw wala yooyu tam. Médine première édition bi méttiwul woon. Benn yoon laa woo, yëkkati sama téléphone woo law, gis liggéey bi muy def ak yooyu nekk si internet beeg yooyu, di leen remercier. Ma woo ko téléphone, mu ne ma: "Ah, yéen suñuy rak ngeen te ñun si lu baax rek te lii jëmal Médina kanam, si loolu la ñuy dox."
Dafa rëy ci ñun. Soo gisee tey ñu def mobilisation, jëli chef de quartier yi, ñëpp toog, ñoom ñoo ko def, ndax tey mënoon na leen wëri wala ñu indi leen yeneen problème, waaye dañu toog xam ni xale mooy defar réew. Xam nga réew mi mu ñëpp meloon nit ñi, jàmm am, teral mag, ñaanal say waajur, liggéey, ñàkk jariñu, moom laa gis. Kon Yàlla leen Yàlla lafal cat fi ngeen bëgg, Yàlla leen fa Yàlla yóbbu ci barka Alxuraan. Déwén nag dana metti de, déwén du yéen rek de, déwén dañ ciy dugal sunu loxo mu gën a yaatu. Merci.
Maa ngi tudd Koña Ciss, dëkk rue 39 angle 26, Médina. Waaw, mouvement bi, wax dëgg, dañ ko taxawal pour affaire sociale, xam nga, parce que dañoo gis ni daal ñu ñëpp fii koñ bi lañ juddoo, ci koñ bi lañ yaroo, ci koñ bi lañ màggee. Di ko dañ ko def pour affaire sociale, pour dimbali te ñoo xamante ni am nañ loo xamante soxla nañ ko te amuñu ko. Dëgg la nag, mouvement bi dañ ko créé Médine, mais du politique, c'est apolitique la, mais c'est pas dire que soxlawuñu politicien. Si soxla nañ ko ñu jàppale, parce que li ngeen gis ñu def ko tey jii, suñu doole la. Amuñu kees, mais dañoo def social boo xamante ne lu waaye am def si biir, ñu dugg si kër yi, mag ñi baax ñi, wax leen, ñoom itam ñuy defal nii. Comme dañoo nekk si weeru koor nag, ñu ne pourquoi pas mën nañ ko tàmbale si weer bu sell bi, xam nga, wàccee kaamin mag ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi, xam nga, def ay sarax, jël ay ndogu defar ko, séddale ko si angle yi, xam nga, si biir oto yeeg yëpp noonu, pour xam nga jàppale ñi fi nekk daal. Parce que di ñaan Yàlla nag tamit mu bañ ñu bañ a yem fii daal, parce que ñaan nañu Yàlla tamit def ay set setal, pas Médina 39 kese, 41, 37 et rue 19, fi ne Médina bi yëpp daal nañ ko def. Mais nag soxla nañ tamit ku ñu jàppale. Du politique nag, apolitique la, mais ku ñu ñëw jàppale tamit ñu jël def suñu fond de caisse. Dañuy soxla ku ko jàppale. Déedéet, déedéet, cotisation yi mënu ko, parce que fu mu ne nii nii rek dañoo cotiser, dañoo def jigéen ñi def ku ne 5000, jigéen ñi, góor ñi def ku ne 10 000. Boole ko ne am na ñoo xamante ne dugal nañ seen loxo lu bëri sax. Moo tax nag dañuy soxla nag ku ñu jàppale, jàppale dafa Médina Médine. Médina lañ soxla, Médina moo ñu ñor, Médina fi lañ juddoo, fi lañ yoroo, fi lañ màgg, kon nag Médina moo ñu ñor. Waaw kay, moo ñu tax a jug daal, Médina moo ñu tax a jug. Waaw, dama leen wax pour ñu ñëw bokk ci association bi, parce que association bi dama gis ne tamit amal nañu njëriñ, parce que mënuñu ko xam, parce que fu mu ne nii dañuy ñaan Yàlla tey jii mu dem ba nekk lu rëy. Ëllëg si biir mun nañ gis koo xamante ne Yàlla na yéex mu feebar, xam nga, doole yemul, ñu dem nànk si secret ma sàmm di xam, ma dem di xam, te buñ dee dem dañuy dem après timis jox la suñu ak asaka yéene. Boo lëgee tamit soxla nañ ay bagages yoo xamante ne bu fi naqar amee, Yàlla yéex, ñu wala ñu la koy luwee, dañ la koy aal, ay chaise ak bool ak bâche, lépp ñu aal la ko. Looloo ñu tax a jug, jàppale daal, social moo ñu tax a jug. Jàppale tamit suñu xale yu ndaw yi nga xamante ni dañuy jàng, seen jàng demeewul noonu. Pourquoi pas am nañ ay étudiants yoo xam ne ñu ngi fi nekk, dañ leen di rassembler xale yi, jox leen ay cours étude dirigée, duñu fay dara. Moo gën xale bu ñu wàccee da ngay si parents yoo xam ne dañuy bëgg seen doom bi dugg cours du soir, mais amuñu moyen ni yemul, te xale fu mu ne dañuy taxaw, te xale ñi mooy magu ëllëg. Dañuy ñaan Yàlla nag fu mu ne nii loolu mu law ba faw rek, ñu jàppale ñu ngi si ginnaaw mag ñi nag. Des vrai que ñun xale yi ñoo jiitu, mais tamit balaa ñoo def dara dañuy laaj suñu mag yi ñu fi nekk ba pare.
Suñuy papa, suñuy nit, maam, ñëpp, parce que am na fay màgget yu fi nekk ba tey, xel du doy, parce que ñun dong mënuñoo demal suñu xel. Moo tax dañuy ñaan daal mu law ba faw daal. Médina daal moo ñu ñor,